Xasida googu yéene waxtaan ak te loolu mooy li nga xamee ne suñu borom da ko santaane, suñu borom dig la ko, ndax moo ne i'malu ala Daawuda sukran, moo wax it feneen tamit ne la in sakartum la asidanakum, ngir wane ne ku sant ñu dolli la. Waaye moo wax feneen tamit ne wa in taskuru yardahu lakum, bu ngeen sant Yàlla suñu borom. Sant suñu borom dafa bokk ci ponk yoo xam ne ponk yi ci ponk yi nga xamee ne di jëm ci diine ci la bokk, ndax moo tax suñu borom di wax fu bare bare di ŋàññi ñi nga xamee ne duñ sant suñu borom, di wax wa xaliilun min ibaadi sakoor. Kon yoonu murid wi yoonu sant la. Cheikhul Khadim yi nga xam ne moo sos yoon yi moom itam wane importance sant suñu borom moo waroon suñu borom di tàgg no kaane abdan sakura. Moo waroon tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñu borom wàccee ci moom inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka allahu nasran hasan. Mu jug tànkam neewi. Aysa ne ko waa yow coono bii lu tax nga di ko def te suñu borom jégal na sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj? Mu ne ko afala akuna abdan sakura, ndax du ma nekk ab jaam boo xam ne jaam bu sant la. Gis nga Iblis ba muy wax ak suñu borom daf ko xam ne ko wala tajidu aksarahum sakirina, sa jaam yi dinaa fexe ba ñu bari ci ñoom duñ la, walakin aksar naas laa yaskuruna. Nga xam ne sukru bi moom moo dëppoog lu ñuy wax kufru, moo safaanoo lu ñuy wax kufru nixmati. Képp koo xam ne julli woo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, képp koo xam ne santoo sunu borom tabaaraka wa taala rek, dafa mel ne kon weddi nga xéewal yi. Kon sukru boobu bare bare nga xam ne mën ngaa wax ne xasida yi kon xasida ak julli ci yonent bi la, waaye xasida ak sant sunu borom la. Loolu la cay tegtale mooy lam wax ci biir ne waxabtali min fadlika al azimi maa xaadani li sukri bi nasim. Sunu borom may nga ma ci sa ngëneel yu màgg yi loo xam ne moo ma poussé ci ma di la sant ci way yi. Kon dafay wax ne xasida sant sunu borom la, comme ni mu ko waxee aw sihni zukra ala nihmayi yaa muxlija safaa'i wa namayi bi an tusalli salaatan anni ala nabil muntaxa bil manni. Sunu borom yaa ma digal, yaa ma may xéewal ba ma mën a sant xéewal yi. Waaye lu mel ne nag dañ ko wax ne ko sant xéewal boobu mooy lan, mu ne kon mooy julli gi may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Min yaqbale sukra li wajhikal karimi yaa man ayaadihi la dayalan tarim bi an tusalliya wa an tusallima xanni ala man bi yubaaxil ulama. Dafa wax ne Yàlla da nga nangu sama sant ki nga xam ne maa ngi koy sant ngir sa jëmm. Mel ne dañu ko sant kooku mooy lan, mooy kon julli ci nga julli ci yonent bi te sa borom xam-xam yi. Nga xam ne lu mat 70 bayit yoo xam ne lépp mi ngi ci xasida gi te sant suñu borom tabaaraka wa taala rek lay firndeel. Donc la ci njëkk mooy la mu wax ne laka bi la shikaayatin minni sakuru yaa man waxabta li muraadi sakur, ak fi mu waxee ne wasaat li dahra wa anka yaa sakur. Suñu borom nag ma seereel biir jamono cant gi ma lay cant, muy cantuk xol ak cantuk laamiñ ak ngërëm li nga xamee ne gërëm naa ko. Laka sukuur yi ilal jinaani wali asabta nafsakal janaani. Suñu borom maa ngi lay sant ba keroog mooy dugg àjjana te nag ma teyal sama bakkan ak sama xol. Ñu doon leen xamal ne xasida gi muy Nuur daan di ko composé ak noonu ñu ko leeroon ba agsi woon tamit ci sant Yàlla ni mu feeñee ci xasida gi, nga xam ne lu mat 70 bayit mi ngi ci loolu yëpp ci loolu la jëm. Ñu ak tolloon ak yéen ci bayit bi ñu doon wax laka sukuuri ilal janaani wali asabta nafsakal janaani, nga xam ne sëñ bi dafa wax ne suñu borom samay cant ñeel na la ba keroog àjjana te it teyalal nga ma sama bakkan. Ak beneen bayit muy wax laka sukuuri ala asmaani yaa malikan malaktani samaani wasxaat li dahra bi anni saakirun laka ala ma xaasuhul masakir. Ak fi muy wax salli salaatan laa tasaalu ba raaxiya naamiyatan maskura baaxiya, ak yaa mursidan ilaya xaada rus yaa man lahu sukriya min zil xaxda, ak laka sukuri ci ummi abadan abadan wa walidi wala yaqut sukran wa ilman badaha wa ajra nafhan nafha taaridin man xadaha warfax makatibi yaa sakuru yaa xayra man naxaalahu sukuri saraxtu baaniyan bina zikri wajxal nukuusi laka xayra sukri waskur ayaati yaa sakuru yaa rafihan mini lahu sukuru wa aqul li wajhika alkarimi liskri maqul. Ak fi muy wax naan laka sana walhamdu wa sukru maan ala allati fadlaka lii xat jama. Neen Yàlla tagg ak santuk xol ak santuk làmmiñ ñeel na la mboolem seen ci kaw ki nga xamee ne sa ngëneel lépp moo ma ko dajaleel jox ma ko. Ak fi muy wax wa suq li xëyri jumlatal mafasidi abdan sa mboolem li yàq Yàlla na nga ko Yàlla ma ko dàq, Yàlla na nga ko dàq mu jëm ci keneen ku dul man, te def ma nekk jaam boo xam ne jaam buy sant la, te nag ma aar ci lépp loo xam ne dafay yàq. La ko sukkuuri abadan wa hamdi yaasi min xatay wa hamdi, sama cant, cantuk xol ak cantuk làmmiñ ñeel na la ba faw. Ak fi wax faraxta bayni.
Wa baynal kaafirin jamaxta bayni wa bayna sama diggante, tàqale nga sama diggante ak ñi wedd Yàlla, waaye boole nga ma ak ñi nga xam ne ñooy sant Yàlla. Habli dawaama sukri lil jinaan bi ruuhi wal jasadi wal jinaan, na nga may ma saqoog sant Yàlla ba àjjana, cant goo xam ne ci ruux, sama ruux laa koy def ak sama yaram ak sama xol. Ak fi mu waxee musalliman alayhi fil jamii ajra sukuri rafi sami huna aqulu yaa xayra man yan la maqul. Ak fi muy wax naan wasaat bi sukri laka fiisal yawmi wa baxduhu yaa man xamaa xandaw mi. Ak fi muy wax naan tabax nabaxtani tanbiha shakirin alimin baaxin ilaya nafa xaada bi xolom. Ak fi muy wax naan laka alaya sukra min sahbaana wa xablahu wa baxdu xurbaana, sunu Borom maa ngi sant ci weeru sahbaan ak li ko jiitu. Wax naan waqtub leel yawma wa baxdahu ridan fi jumlatil aqraadi liskur xarada mini aqbali sukra li wajhikal karim yaa man ayaadihi la dayalan tarim. Ak fi muy wax naan waccal bihi xatti yaa shakur yaa man loxo minin taxa sukurun. Ak fi muy wax naan sukran wa hadiyan wa wilayatan rida ba nim jeexee. Ak fi muy wax naan uskuru wa allim wal tubaarik ajib wan sax bi maa yudumu ahla ajabi. Ak fi muy wax naan wasku tadarruj yaa samihi yaa waaxidan tanxoo lahul jumuh. Ak fi muy waxee naan bi xayri jamhan abadan fa sukri laka wa hamdi maadiyan bi sukri atalaxtani wasaxtani fa sukri mini taqabal yaa munira zukri. Ak xala suhuri wali jaada bi suhurin utoot, nee na maa ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala, samay cant ñeel na suñu borom tabaaraka wa taala ci mboolem weer yi, suñu borom moo ma jox ak feeñ ak laab. Ak fi mu wax naan waccaxal lisaani saakiran ka xal bi yaa moxniyan bi def fi wal jal bi, na nga def sama xol ak sama làmmiñ ñu dara sant. Ak fi mu wax wal tux ni ni sabrin wa xilmin wa kulla makri. Ak fi mu waxee naan wal tux ni ni an mujibaati sabri wa mujibaati ilmi waskur sabri. Ak fi mu wax naan yaa man xamaani xan xidaakal moxuya laka sukuur yi xabla yawma tarwiya. Ak fi mu wax naan ubaxadahu faqwal sukuuri mini warfaxu lil xarsil azimi xanni, sun borom na nga nangu mu ko yëkkatil ba ca aras mini sukuuri irfax ilal kursi bi xurmatil ismil alil kursi, samay cant nanga ma ko yëkkatil ba ca kursi ci darajay turu Yàlla ba nga xamee ne mooy bu màgg wasaat bi sukuri laka yawma tarwiya yaa man saxaani min muyodin min fuyodin murwiya wa xablahu wa baxdu wasaat lii bi xayri xayrin uridaaka xulli. Ak yaa xayra man naadaahu abdan abdun bi sukur. Ak mi waxe naan an kulli sayin bi janaa bi laa yaliix yaa man bi xamdi wa sukri wa sukuri xaliix. Ak mi wax warsax bi sukuri laka rabbi xawli yaa maaxiyan taxarrubi wa jawli. Ak mi waxee laka sukuri bila kufraani yaa man xamaani xañil xusaa. Lu mat 20 bayit la ak ñett yoo xam ne yëpp ci biir xasida gi la, mooy laka sukuri bila kufraani yaa man xamaani xanil xusaan, laka sukuri alal binaay yaa man xamaani xanil xanaay, ba fa muy waxee sakartu ko allahum bil midaadi wa yaa waahiba nusrat bil midaadi, ba agsi ci muy waxee laka sukuri beneen tiay yaa man lahu sayriya sontian, nga xam ne yoo xam ne yëpp lu fi ne cant feeñ na fa. Nga xam ne loolu yëpp dafay tegtal na kon xasida gi xasida ak cant la, sëñ bi da cee boole cant ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni nga xamee ne malabu sëñ bi da caa boole ñaan ak sant suñ borom. Ba tey mi waxaat ci biir xasida gi naan war sax fi xan laysa yasaalu baax ya, nee na waccal xurufa haadihi al muqaddama maqbulatan mashkura muhasama. Ak waxe naan liisaat bi sukri laka fil farajab fi siwaahu yaa mudi man lil xajab. Nga xam ne kon boo xoolee ci biir 70 bayit yooyu mën a wax, sëñ bi wax na ci ne mi ngi sant suñu borom ci yaasal muxaalifa wal xiyaama, suñu borom samay cant ñeen na la ci mboolem bis yi. Ak li mu wax ne wasaat bi sukri laka fisal yawmi wa baxduhu yaa man xamaa xandami, suñu borom nag ma seeral cant gi ma la cant tey ak lu ko jiitu. Noonu mu sante suñu borom tabaaraka taala ci bis yi ak ci saa it, noonu la sante suñu borom ci biir xasida gi ci weer yëpp, comme ni ma ko waxee lii saat yaa mu di man lil xajab, Yàlla na nga seede cant gi ma lay cant ci weer rajab bi ak ci lul weer woowu, yow mi nga xam ne yaa ma saxalal kimtaan. Ak fi mu waxee ne yaa mursilan ila yaa xaada rusda yaa man lahu sukriya min sal xaada, nee na yow Yàlla yaay ki nga xam ne yaay jubal te yaa fab sa njub gi jëmale ko ci man, kon samay cant ñel na la la ko daamale ci weeru silxaada, muy lakka alaya sukra min saxbaana wa xablahu wa baxdahu qurbaana, samay cant ñel na la la ko dale ci weeru saxbaan ak weer yi ko jiitu ak weer yi ci kanamam. Nga xam ne kon sant na suñu borom ci mboolem bis yi, waaye sant na suñu borom ci mboolem weer yi. Lahu sukuri abadan ala suhuri wali jaada bi suhuri utoon, neen samay cant weer yëpp moom mi nga xam ne moo ma jox ak feeñ ak laab, comme ni ma ko waxee laka sukuri rabbi min muharramin li xatmi sil xijja xatmin xurum, samay cant ñeel na suñu borom li ko tàmbalee ci muharram mooy tam xarit ba ca mujjantaloog sil xijja bi nga xamee ne mooy tabaski.
Waaye noonu mu sante suñu borom ci bis yi, sant ko ci weer it, ci biir xasida gi noonu la ci sant suñu borom ci at. Laka sukuur yi xalaa kulli sanna yaa man taxaalaa xan ma naa im sant, samay cant ñeen la Yàlla ci at yëpp, yow mi nga xamee ne kawe nga wëlif nelaw ak gëmant. Waaye it noonu la sant suñu borom ci mboolem temps yëpp. Laka sukuur yi ala asmaani yaa malikan malakani samaani, yow suñu borom samay cant ñeel na la, yow mi nga xamee ne yaa ma moom loo sama jamono. Waaye it noonu lay sant suñu borom ani wali atat nafsa kal janaani, samay cant ñeel na la ba àjjana. Waaye noonu mu sante suñu borom ci temps yi, ci waxtu yëpp, muy bis yeeg weer yeeg at yeeg diiru jamono, di ko sant ba keroog àjjana. Noonu la sante ci biir xasida gi tamit mboolem xeetu cantin yi nga xam ne mooy cantuk sukkuru. Sant na boromam ci ruuxam comme ni mu ko waxee, habli dawaama sukri la janaan bi ruuxi wal jasadi wal janaan, nanga ma may ma saxoo laa sant ba àjjana sama biir xol ak sama jëmm ak sama ruux. Wàccal lisaani saakiran ka xal bi yaa muqniyan bi def yi wal jal bi, nee na nga def sama làmmiñ ak sama xol ñu di la sant. Kon sant na ci biir xasida gi mboolem xeetu ci addi, ci mboolem jamono yi, di ko sant ba keroog àjjana. Waaye it loolu moo tax it mooy sant suñu borom ci mboolem xeetu sant yi, sant ko ci ruum, ci làmmiñam, ci xolam, ci jëmmam, ci léppam. Moo tax moo yeyoo nekk Abdu Shakur, jaam bi nga xam ne day sant boromam. Moo tax mu wax ci biir wasux li xayri wax mi nii xan fasidi. Waaye li tegtal tamit ne xasiida gi xasiida ak sant suñu borom la, waaye xasiida ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñetti bayit yoo xam ne sëñ bi dajaa boole loola, muy julli gi ak sant suñu borom gi. Mooy fi wax salli salaatan bi salaamin tasmahu biha sukuuri wala mun naa lii tajmahu, julli goo xam ne ak sama goo xam ne ci ngay déggee sant yii nga xam ne moom laa sant tey, yaay ki nga xamee ne yaa ma dajalal mboolem xéewal yi. Salli salaatan bi sukuuri tasadu maa salaamin bi xinaa i yasadu, suñu borom na nga julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli goo xam ne moo may seereel samay cant yi ma lay cant. Salli salaatan lii bi sukkurin tasadu maa salaam, julli goo xam ni moo may seereel cant gi ma lay cant muy cant sukkur, ak sëlmal goo xam ne moo may seereel cant gi nga xam ne moom laa lay sant muy cantuk hamdu. Kon mën nañoo wax ne kon xasiida gi xasiida julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye